Immeuble.
Kenn liggéeyul.
Mënoo nekk ci Covid 19, bàyyi di changer ay oto, fu la neex yendu, fu la neex fanaan, di dugg say oto, jël alalu askan wi di ko foowe et ça passe. Tey yéen da ngeen a dégg ci Abdoulaye Diouf Sarr?
Déggatuñ ko.
Ah.
Déedéet.
Ngeen foog ni duñ ko du ngeen déggat aw turam léegi te du yàgg.
Ah.
Ah, man de.
Borom santé men.
Am santé nga xam dañu leen jëndloo ay bulu, ñu dem jënd ay pyjama. Kañ ngeen gëj dégg Moustapha Diop?
Yàgg na.
Ba président Macky Sall ñàkkee.
Tey ba léegi ngeen foog ni doo leen ko dégg léegi. Moo nekkoon ministre bi yor petites et moyennes industries yi doon defar masques yi nga xam li ñu commandé woon ci ay masques ba 2035 warut a jeex. Ak moom li feeñ ci rapport Covid 19 beeg daajam bi nga xam ni ak chauffeur am dañoo meloon ni sama way comme ku denc sa benn kees, da nga ñëw ubbi rek génn sa benn tey dem baxal naan. Noonu la ñu def ak xaalis Covid 19.
Yomb leen lool.
Autant des responsables yoo xam da ngeen leen a gëj a dégg.
Mansour Thiep.
Ah.
Mansour Thiep.
Maaro.
Ah, Mansour dama koy jëlale moom.
Mansour Thiep.
Mansour moom dama Mansour moom dama koy jëlale.
Mansour non, Mansour Thiep moom.
Mansour non, dama koy jëlale. Non, Mansour moom li mu sañ dafa ëpp.
Ba pare yëpp.
Moom la ne kenn mënu ko toppee dara bi.
Baax na.
Non, Mansour. Mansour moom li koy yot. Yal na ko yal na agsi si moom ak jàmm. Xam nga lu tax? Parce que rapport Covid 19 bi nga xamante ne ay magistrats ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo wax ni moom moo def surfacturation. Ba pare moom mu yeb sénégalais yi, yeb seen ancien premier ministre, dem di ko porte plainte. Moo tax procès boobu, Mimi Touré bu si génnewul woon avec succès, non, sénégalais yi daañu am yeddeel.
Ah ouais.
Moo tax dafa gagné procès bi. Léegi nag gagné procès bi ba pare nag, léegi nag Mimi Touré mu ni magistrat yi ñoom ñoo def rapport bi. Rapport bi nañu dem ñu lire rapport bi. Bu ñu lire rapport daañu xam ne Mansour Faye il est fautif ou pas.
Man bi
Yow comment xoola un DAF bokkul ak un ordonnancier des dépenses. Maanaam tey DAF bi moom dafay gérer tout ce qui est affaire financière, bokkul ak ordonnance ki nga xamante moom mooy joxe ordonnance des dépenses.
Si si.
Mais Mansour Faye moom mooy dugg ci bureau DAF bi naan gi effectuer telle dépense.
Waaw.
Su boobaa conflit d'intérêt dafay jouer.
Ay non, ay complice lañ dañ leen jàppe comme complice lañ leen jàppee.
Voilà. Léegi nag loolu nag il faut mu am ay poursuites judiciaires.
Léegi nag te kat gis nga ñooñu ministre yooyu ak DAGE yi ñoo ci gën a siiw. Mais gis nga Pape, xaalisu réew mii ni ñu ko doon caxat caxatee, du ay ministre dong ak ay DAGE. Pape, y avait d'hommes, ay hommes d'affaires yoo xam ni li ñu am ci ay biens immobiliers Dakar ak hors de Dakar, bu gars yi defee ay enquête Petite Côte, billahi Pape, di nga yuuxu, da nga yuuxu. Actuellement nii boo demee Petite Côte, ay tubaab ñu ngi jaay seeni kër di ñibbi, ay tubaab yoo xam ne ay sénégalais ñoo nekk seen. Je vais te dire une chose. Yéen ñëpp yëgoon ngeen fi dossier Luc Nicolaï bi. Ba taxoon ñu dugal ko kaso ci affaire drogue beeg moom tulli ak yooyu noonu. Mais société boobu di résidence du port amoon ak Luc Nicolaï problème, mais nañu ubbi seeni ay dossier en matière immobilier. Billaahi, je vais te dire des révélations yoo xam ne du ma ko sax wax. Gis nga bu ñu ubbee dossier immobilier Petite Côte, yow di nga xar suuf si dugg ci ay soi-disant DG yu Macky Sall yi doon ay actionnaire ci ay hôtel ak ay résidences. Ay actionnaire laa la wax.
Petite Côte.
Waaw.
Petite Côte. Dès maintenant ñuy commencé ñoom di jaayloo ki ñu bokkal business bi seeni ay action, di ko jaayloo pour ñu jënd seeni ay action. Fi mu nekk nii ñu ngi def partout pour ay yeneen bailleurs de fonds ñu reprendre résidence yooyu wala hôtel yooyu. Te ñooñu ñuy woo tey ñimewu ñoo ñëw parce que xam nañu ne Sénégal changé na. Xam nga France jubul. France jubul, bu xamee ni fii lépp di tegu ci yoon ak day reculer. Tey am na ay résidence yoo xam ne foo jaar da ngay gis ñu bind à vendre. AV yi dafa affiché partout. Yi ëpp nag ci AV yi te ay tubaab dong ñoo ko moom. Mais coowal Luc Nicolaï boobu dañ ko war a relancer waat.
Relancer waat.
Leeral ko.
Xoolal tey am na fu Luc Nicolaï nekk woon victime, ay ñeneen ñoo fa nekk victime. Tey bu ñu waxee espace boobu noonu, ñooñu ñaata ci ay suuf ak ay résidence la ñu construire Petite Côte ba Guéréo ba Popenguine.
Mais impôt bu Sénégal day ñàkk ay milliers de milliards par an ci immobilier. C'est-à-dire que immobilier sénégalais bu sénégalaise bi, li muy génn, li mu war a génne ci ay milliards, bu ko doon génne ci xaalis, billaahi daañu am infrastructure sanitaire yu gën a luxe ci Afrique de l'Ouest. Billaahi Khalifa Fall du nekk chômeur. C'est-à-dire que Pape, kenn ku nekk, chacun entre nous di nga am avantage. Mënoo am hôtel boo xam ne day dugal par week-end lu néew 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 plus de 300 millions par week-end, nga liggéey 365 jours, yow sa impôt matul 100 millions.
C'est paradoxal.
Paradoxal.
Yow waa liggéeykatu King Fahd Palace yi dañuy nekk fii di coow, di coow, di coow, di coow, di coow. Yow Racine Sy mi moom King Fahd Palace, nañ la wan hôtel yi moom Saly.
Ak jet privé am.
Saly hôtel, non hôtel rek Pape. Gis nga luxe rayonnante yi sax nañ ko bàyyi, mais nañu wax luxe bu tilim bi, luxe immobilier bi, suuf bi ak bâtiment bi. Bàyyi dëkk bi dañ koy teguwaat ci yoon. Tey boo duggee oto, boo ñëwee Popenguine, lac bi dong moo lay baaree. Non pas Popenguine, astaghfirullah, Bargny ngay déparé.
Bargny.
Bargny ba Joal amatul espace bu nit moomul. Bargny ba Joal, Bargny, Sendou, Toubab Dialaw, Ndayane, Popenguine, Guéréo, Somone, Ngaparou, Saly, Mbour, Warang, Nianing, Pointe Sarène, Joal, Petite Côte bi yépp laa la wax, amul espace bu nit moomul.
Lépp ëpp kenn.
Lépp nit moo ko moom, jox ko ay nit ñu koy exploiter. Nee naa la domaine maritime bi donc domaine nu ñu koy woowee DP naka, domaine privé maritime. Naan noonu lañ koy woowee de.
DPM.
Waaw, DPM.
Waaw.
Donc laa la wax de, ah. Sénégal mun na ci am ci alal lu kenn dootul ndóol Sénégal, Pape. Tey diggante Dakar ak Mbour, ñu ngi fiy tabax ñaari port yoo xam ne Sénégalais yi ci seen bopp donc xamuñu luy objectifu port yooyu ñuy tabax, muy portu Sendou ak portu Ndayane. Est-ce que xam nga portu Sendou dafa tax ñu déguerpir tout un village?
Village.
Sendou dëkk la woon bu mag comme Bargny. Dañ ko raser.
Jëlee leen fa.
Ñëpp.
Ndax port bi.
Ndax port bi, indemniser leen. Kenn xamul ba léegi port boobu luy ndeyam ak lu muy liggéey. D'accord, en tout cas gisaguñu lu mu njëriñ parce que noppeegul. Waa Bargny jooy bi bëgg a dee ci centrale à charbon bi nekk à côté. Gars yi ni force dañ ko fay samp, xamuñu ba léegi ci yenn condition lañ ko sampee. Nga génn Sendou, traversé Toubab Dialaw, dem Ndayane. C'est-à-dire ñaari port yooyu ni mu taqaloo moo amul raison d'être. Parce que foog ñu def ko, parce que argent sale bi la ñuy lawal, foog ñu seeyal ko, foog ñu seeyal ko. Maintenant ñu bëgg a transformer Ndayane benn ville Eldorado boo xam ne yow Sénégalais bi dootoo fa am accès. Et gis nga boo ñëwee bay génn Mbuur, am na fu ñuy wax Orstom. Ba bi ngay eggee fii Mbaling, laajal Sénégalais yi dëkk foofu ba xam am nañu accès ci géej gi wala déet. Mais Saly Portudal, boo duggee biir Saly, am na espace yoo xamante ni bii yoon bu sew ngay jaar pour génn ci géej gi, Sénégalais yi amuñu fa accès. On a tout fermé. Mais loolu état bi ko jox ki koy exploité, en retour ki koy exploité iñaane wuñ ko ko, mais lan la état bi gagné ci moom en retour?
Waaw.
Yow dañu lay permettre nga am au moins 50 clients nuitée. Kaasu jus bi ñuy jaayee 400, yow da nga koy jaayee 6000 francs. Jus bisaab da nga koy jaayee 6000 francs. Te comprendre nga?
Waaw.
Soirée bi nga xamante ni bii xëy na yaa ngi xaar recevoir 500 000 ci soirée bi, sàngara bi ngay jaay daf lay permettre nga recevoir 2 millions ci soirée bi, ak espace boo xam ne ci kanamu géej gi la, privé, kenn du fa am accès, ngaa ko du fa dugg. Ku yow mooy de 50 000 sa poche, amoo fa accès, te booy génn léppay jeex. Tu as tout ci biir comme possibilité de travail. D'accord, sañ nga ko, mais en retour, lan la ci état di am en retour? Liggéeykat bi nga xam ne mooy dund loolu, koo xamante ni dafa gore, du laal sàngara, du laal leneen. Day fanaane di ko servir ba bët set.
Parce que day liggéey, parce que foog mu joxe dépense. En retour, lan la ci am? Dara. Ndaayaan dañ ko bëgg a transformer tey. Waa Ndaayaan dañu fa xat. Benn ville boo xamante ne bi nit mun na jógee Dubaï ñëw wàcc Ndaayaan, dund lépp lu muy dund ci luxe, ci neex, ci bonheur, ci bànneex, comme ni ñuy demee Dubaï. Ñu transformer Ndaayaan, def ko deuxième ville Dubaï. Maintenant, ce qu'on te propose à Dubaï, moom lañ lay proposer Ndaayaan. Pour yombal loolu, dès maintenant, il y a des Sénégalais yu ñuy jaay ay appartement à Dubaï, appartement yoo xam ni waxuma la ajuwul xaalis bu bëri de. Pape Khalil, man mën naa am ci appartement yooyu moins cher. Liñ ci jublu mooy parce que Dubaï kenn du fa am appartement, kenn du fa am suuf. Dañ naan la appartement bi yaa ko moom, buñ ko loué dañ lay jox sa xaalis, mais pour 20 ans. 20 ans yi bu jeexee moom dañu lay loué occupation suuf bi pour 20 ans.
Il est bien
Mais noonu lañ bëgg a def Ndaayaan, parce que ñoom pratiquement ñu financé port Ndaayaan bi, ñu ngi puus waa Ndaayaan ñuy tuxu, di leen génne par la force, di nangu seeni ay kër, di leen proposer njëg. Boo bañee ñu xatal la, xoññu xoñañal la, parce que li ñu bëgg mooy ñi ñuy proposer seen appartement yi Dubaï, ñu koy proposer appartement yi fii Sénégal. Nga xam ne luxe bi ngay chercher ji Dubaï, da nga koy am fii nii. Pour nga am appartement fii dafay yomb. Jëluñu système marocain bi nga xam dañu lay jaay appartement 50 millions, ñëpp duñ ci am accès. Dañu lay jaay appartement 15 millions pour 15 ans wala pour 10 ans. Nga dund li ngay dund, boo ko boo ba ma xëy benn 6 ans, yow jaayaat ko kanam, génnewaat sa njëg, effacé wu kooku prolongé baayam, parce que dañ koy négocier, mu nekk beneen benn contrôle ci biir réew mi. Mais en retour, suñu impôt domaine lu mu ci am ci loolu?
Surtout.